Jaaree gars yi, maa ngi leen di bëggee. Kona mbokkum réew mi, ah, chaîne seen C'est le bon TV. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, waaye boo bëggee dégg-dégg, jàppal C'est le bon. Ñoo ngi nii ci liggéey bi, Kona sécurité, hein, ñoo ngi nii ci terrain bi, les 4 heures du matin. Mais ñu am ay dégg-dégg rek yu ñu am ci actualité tuuti rek, ñu am luñ ci leeral ci kàddu yi ñu dégg ci ki nga xamante ni moom mooy Xaadim Samb, sunu papa Xaadim Samb wala maam Xaadim Samb. Ñu dégg ay kàddu ci moom, kàddu yu doy waar, kàddu yu diis, kàddu yu ngande ngande ngande, kàddu gàcce. Waaye ñu déggaat beneen muy discours Ousmane Sonko mu sell mi, comme ni ko patriote yëpp di waxee. Campagne de diabolisation bi gars yi nekk ci lépp lu Ousmane Sonko yëkkati muy ay kàddu, déformation ses propos, maanaam di stigmatiser ak di chaque jour rek di acharné wu sur la personne de Ousmane Sonko, comme niñ ko daan defee ci képp ku bëgg a sauver Afrique, Thomas Sankara, Mamadou Dia. Donc époque yooyu, li leen utale rek mooy dafa am benn baax, benn xar mbaax ak benn xéewal bu Yàlla wàccee ñun ci sunu génération, muy internet. Internet nga xam ni benn nguur mënu ko maîtriser, ndax chaque jour ma wax leen ko, média traditionnel yi, muy RTS, muy TFM, ñu fi nekk ñoom, chaque jour rek ñu ngi nëbb dëgg bi askan wi. Nguur bu fi nekk da leen di téye au détriment des peuples, ñuy def ay campagne ak ay discours yu ñaaw ak di gën a participer ci nelawloo askan wi. Dama ko wax, jeune Sénégal bëgg nañu liggéey, nekk ay jàmbaar, mais chaque jour rek, heure bu réew mi tàkkee rek, ay mag ñoo ko taal. Keroog wax naa ko, ñu naa ma ko naa lu tax nga wax loolu. Man leen Sénégal depuis 1960 ba léegi, heure bu tàkkee wala heure bu amee yëngu-yëngu wala mu am jaxa jaxa jaxa, ñu ko taal, doo ci gis ko am 30 ans. Ñi décider li taal réew mi, doo ci gis ko am 30 ans, doo ci gis sax ko am 45 ans. Billahi wallahi tallahi, parce que même institution yu mag yi, pour nga nekk ci sax, il faut nga nekk paa. Tey Conseil constitutionnel, boo xoolee set ña fa nekk yëpp, bañ na ko sax ay sages lañ leen woowee, ay paa ak ay maire. Nga dem ci juge yi, nga dem ci magistrat yi, dañuy retraité sax, ñu continuer leen di leen téye, parce que chaque jour mag yooyu tey ñoom ñooy taal réew mi. Chaque jour mag yooyu tey ñoom ñooy def sale boulot bi. Donc du coup, chaque jour rek li ñuy naqari ak li nga xam ne mooy sauver seen intérêt yooyu, moom la ñuy continuer di wax. Ma njëkkee ko ci Xaadim Samb. Xaadim Samb nee na président dafa war di rey, président dafa war di tëj, ndax ñoom fekkee nañ ba tàyyi ay président di rey, di tëj, di def sax lu raw li Macky Sall di def, parce que moom il défendait Macky Sall, moom Macky Sall la doon défendre ba tax mu wax loolu. Ousmane Sonko la doon attaqué ba tax mu wax wax ju ëpp. Mais Yàlla moom chaque jour dafa ay ci potum buur, da lay fare bàyyee ba nga fóot ba weer mu taw ci kaw. Ousmane Sonko, def leen ko ni leen ni ko Yàlla def, mu noppal leen. Su ngeen ko deful ni ko Yàlla def, mu jaaxal leen. Te billaahi jaaxal na leen. Képp ku ko bëgg a toroxal sax wala nga bëgg ko yàq ay waxam, yow da ngay def ay penalty yoo xam ne doo xam yow foo koy waxee, parce que tey accusation mënta gën a rëy, dëggal ay waxu Ousmane Sonko mënta gën a leer. Ngay défendre Macky Sall ba taxaw ne président dafa war a rey di tëj comme ni ko Macky Sall di defee, ndax ñi ko jiitu noonu lañ ko daan defee. Te ñun loolu la ñuy xeex. Réew mu am démocratie, président bi du rey nit ñi di leen tëj. Réew mu am démocratie. Kon ñun li ñuy xeex ne réew mi amul justice, réew mi amul démocratie, réew mi deux poids deux mesures moo fi am, mooy que justice de deux à deux vitesses moo fi am. Mais ñun moom la ñuy xeex, moom la ñuy combattre chaque jour. Te yéen chaque jour su ngeen defee ay discours, da ngeen koy dëggal. Barki démb Farba Ngom, discours bi mu def, daa di accuser, daa di menacer, te dara fekku ko ci. Mais kenn du ñaawlu ay waxu Farba Ngom yi mu wax tey jii. Pour man, waxu Xaadim Samb bii tey moo jaroon L'Observateur def ci à la une, Ngir ñaawlu ko moo jaroon képp kuy Sénégalais tey, ndax Ousmane Sonko sax mën nga ne xale la, dafay juum, peut-être mu def erreur, parce que l'homme est loin de la perfection. L'homme est loin de la perfection, maanaam nit sori na ak mag. Waaye mag moo xam ne daanaka làq nga plus de léegi nga am 90 ans wala nga am 80 yu mat, nga toog ci pénc ne président dafa war a rey di tëj en tant que maire, mais ça choque personne. Barki démb la nit taxaw ne Ousmane Sonko dañ ko war a rey, mérité wul dund, ku ñu war a rey la, mais kenn du ci wax, kenn du ci, ça choque personne. Mais Ousmane Sonko su ne Macky Sall dafa am haine ak waa Casamance, ñu ne li mu wax ëpp la, dafa war a bëgg ba pare nag déformer ay propos am. Ndax mun Ousmane Sonko, ku ne xam na ni des fois sax mu wax waa Casamance da ngeen moomu leen ma yéen kese. Ousmane Sonko ki ne xam na ni amul intérêt di xaajale Sénégal, ndax Sénégal yëpp ko bëgg. Tey dama doon waxtaan ak benn gars, mu ne ma Ousmane Sonko ah moom moo taal réew mi, ndax moom moo woote nit ñi génn. Ma ne ko ba Sénégal dee Sénégal ba tey, kan moo mus a wax génn leen, Sénégal yëpp génn? Loolu rek moo waroon tax ngeen xam ni kii Yàlla da ko may, kii Yàlla daf ko làq. Parce que yéen yi, Macky Sall mii tey su ne woon Sénégalais yi nañ génn, kenn du génn. Depuis ba Sénégal dee Sénégal amul, même Ablaye Wade sax amul loolu. Homme politique boo xam ni dañ koo jiiñ viol Sénégal, nga xamante ni tey suñ la mosaan jiiñ ñu mel noonu, ñëppay génn ci yow, am sax présomption d'innocence sax doo ko am. Te nguur gi sax loolu la ci jublu woon, ngir Sénégalais yi dañ ci moom, ngir yàq deram. Ku ñu jiiñ viol mu joxe ndigal ne damaa bëgg ñu résister dans les 14 régions du Sénégal, les 46 départements, fépp di tàkk, fépp di boy, même heure, même waxtu, ngir benn kàddu bu koo xam ne dañ koo jiiñ dafa tëddee ab xale bu jigéen, moom moo wax ne génn leen, ñëpp génn. Léegi loolu noonu rek saa loolu lépp dafay rek dafa leeral lépp que ni Yàlla moo dugal ci xolu nit ñi, ñu xam ni dañ ko bëgg a sànq, nit ñi taxaw xeex, comme ni ko Xaadim Samb waxee, nee na président dafa war a rayaate, dafa war di tëjaate. Ñoom nag seen ñàkk jom, ñoom mag yooyu, ak seen ñàkk worma, ak seen ñàkk gëm Yàlla, ak seen ñàkk dëggu, ak seen nekk individualiste, ak seen i intérêt yi ñuy sàmm, ba tax ñuy seetaan président di rey di tëj ñoo xamante ni dañoo war a dimbali réew mi ërëg, moo tax Sénégal nekk fii mu nekk. Ñoom ñoo seetaan président tëj Mamadou Dia. Il l'a avoué, président dafa war a rey di tëj. Effectivement, moo tax Senghor tëj na Mamadou Dia ba jëriñoo wuñ ko. Président dafa war a rey di tëj. Isolé nañ Cheikh Anta Diop, xañ ko ba tey jëriñoo wuñ ko. Omar Blondin Diop dañ ko rey ci kaso Gorée bi, ba tey jëriñoo wuñ ko. Nga ñëw ci Afrique, Thomas Sankara, Afrique ñoo seetaan ñu rey ko. Kadhafi moo ci mujj barki Dembo Ndiaye. Ñun nag duñu ay jaam, duñu ay làppatoo, duñu ay nit yu tekkiwul dara bay seetaan sunu avenir ñu koy bafoué ngir des intérêts crypto personnels. Li ngeen nekk nag, lu mu leen jaral, ñun jaral nañu ñu ko raw. Yéen ñii di mag ñi di sàmm seen intérêt ak les griots, xawma lañ leen tuddee, xawma kër communicateur traditionnel, di kàccaka woor ak wuruj au dos des Sénégalais, di lekk alalu Sénégal. Nguur gu ñëw ngeen ànd ak moom di sucer deretu Sénégalais yi, ba tax ngeen jàpp ni képp ku àndul ak système bi ngeen nekk dañ ko war a rey tëj ko. Loolu ñun jeunesse bi duñu ko nangu te duñu ko mës a nangu. Wallahi wa rabbul kaaga, ma main sur le Saint Coran, ndaw yi duñu nangu loolu. On vous a compris, on vous a compris les gars. Papa mam Xaadim Samb, yaag ñi mel ni yow, dañ leen a comprendre fa ngeen jëm, fa lañ jóge. On vous a compris. Erreur bi suñuy mag def, suñuy maam def, ñu seetaan ba képp ku nar a sauver Sénégal ñu faagaagal ko, rey ko, képp ku nar a sauver Sénégal ñu tëj ko ci kaso bi avec votre complicité yéen. Parce que yaa ko wax, yaa ne président dafa war a rey, dafa war di tëj. Te damay dégg chaque jour, foofu lay daaneele, ndax damaa nekk ci liggéey nii ak feetu Tabaski yi moom, xam nga sunu liggéey day xaw a jax tuuti, mais ñu ngi sant bu baax a baax, di sant waa APIX yëpp. Donc du coup fi may daanelee mooy damay dégg ñu naan président institution la, président kenn waru ko saaga, président article 80 moo ko aar. Nangu nañ, waaye askan wi nga xamante ni tey mooy la raison d'être de toutes ces institutions, askan woowu lan moo koy aar?
Ousmane Sonko, il fait partie de ce askan woowu noonu. Tey chaque jour ñu saaga ko, chaque jour ñu toroxal ko, chaque jour ñu jiñ ko. Dem na sax ba kii xawma tampi la tudd, xawma kii ki audio bi génn fan yi mu naan dafa dem na sax ba ne Ousmane Sonko homosexuel la, góor jigéen, barki Muhammad. Dem na ba ne ba saaga yaayu Ousmane Sonko, mais dara fekk ko si parce que Macky Sall la àndal. Dem na ba taxaw ne MC Niass na wëri papam, tuumal Baye Niass, mais dara fekk ko si. Léegi président daal la ndeyam liggéey, dañ koy saaga, ñu ne la article 80. Mais askanu Sénégal bi, policiers yi, xawma gendarme, xawma nervi, di jël bal di ko tirer muy dee ci manifestation, as population boobu amul benn article bu ko couvrir, amul benn loi bu ko couvrir. Te pourtant le peuple, il est souverain. On exerce la loi au nom du peuple sénégalais. Les institutions ak justice, magistrat, procureur de la République, ñoom ñëpp, il exerce la loi au nom du peuple sénégalais. C'est le peuple qui est souverain. La souveraineté revient au peuple sénégalais. Askan wi, yéen a yéen doole ji, yéen a moom alal ji, yéen a moom réew mi. Mais ñun ñoo amul benn àq ci sunu réew. Dañ ñuy rey te du mujj fenn, dañ ñuy toroxal te du mujj fenn, dañ ñuy accuser te du mujj fenn, dañ ñuy toroxal, rey ñu, tëj ñu te du mujj fenn. Waaye président boobu nga xam ne li mu am yépp si ñun moo tax ñu am ko, te moom ñun ñoo ko fal pour mu doxalal ñu suñu réew, dafa am benn article bu ñu naan article 80 moo koy aar. Waaye askan wi, ban article moo ko aar? Est-ce que respecté nañ article bi aar askan wi? Yéen naafiq yi, bu nit waxee dara ci président, ngeen toog naan institution la. Institution bi mu doon, ñun ñoo tax mu doon ko, te ñun dara aaruñu. Da ngay gis député sax mu am immunité parlementaire am ci nguuru Macky Sall, ñu jàpp ko tëj ci kaso bi sans lever son immunité parlementaire. Kon benn nit moom moo am valeur, benn groupe de personnes moo am valeur, mooy ñi ànd ak ñi bëgg Macky Sall, ànd ak moom, ñi ànd ak président ak Macky Sall. Ñooñu ñoo am dëgg, ñooñu ñoo am dëggu, ñooñu ñooy ay nit, ñooñu ñoo am baraanu kiiraay, ñooñu ñoo am article 80. Ku dul ñoom ci ñoom, wala xanaa nga sant Mbàkke wala yooyu noonu, parce que gis nañ fi ba tàyyi ñu sant Mbàkke ay si ñu rey ay nit. Ah, barki démb rek dégg ngeen benn Mbàkke Mbàkke bu ndaw rey na fi nit. Ñu xool ba xam fu muy mujj, ba xam fu muy mujj ba xam. Barki démb gis nañ fi ay ñu sant Ñas jàpp fi doomu jàmbur, donte sax ki ñu dóor noonu moom daanaka moom bal la puy de la rek, du dara. Moo tax sax ñu duma ko publiquement, filmer ko, wane ni ñun suñ ay Ñas lañu sant, ku tooñ suñu bàyyi dañ lay duma, filmer ko publiquement te du mujj fenn. Te effectivement niñ ko doon waxee noonu la mujjee. Ma daanelee fii, ñu ne Ousmane Sonko dafay def xawma régionaliste la, xawma dafa bëgg a taal Sénégal. Mais Sénégal, bu leen nekk ay naafeq. Ousmane Sonko waxul Sénégal, dafa ne Macky Sall. Macky Sall dafa haine, dafa am haine contre la Casamance, te loolu moo am. Casamance bu fa marche amee, ñu tiire balu fetal, nit ñi dee. Casamance boo santee sant bu jóge Casamance, ñu jàppale tëj ci kaso bi na rebelle nga. Mais loolu moo am. Macky Sall, il a une haine contre la Casamance, te loolu lépp Ousmane Sonko moo ko waral. Mais loolu moom mooy loolu moom la ñuy gis. Mais lu tax bu ñu gisee ay fait du ñu ñaawlu fait yi? Waaye nit ñi suñu wanee fait yi, ñu ne ki wanee fait yi kooku dafa bëgg a taal Sénégal, dafa war a jaxase Sénégal. Ousmane Sonko, il n'a qu'à révéler ce qu'il existe déjà, tout le monde le connaît. Te naafiq gi ngeen nekk mooy ay Sénégal benn la, te murit bi mook tijaan bi la Yàlla xam doy na. Quartier général yi rek da koy firndeel. Chaque jour ñu toog quartier général, kii ñëw saaga sëriñ ñu jàmbur yëpp, kii ñëw ne sama maama fi mën, kii ñëw ñuy def ay compétition ay nawetaan. Sénégal fii gis nañ fi ñoo xam ne dañ naan man bambara laa, du ma seek soose bi, man njaay laa sant, du ma seek ku sant sekk. Di xeebante gi nekk Sénégal mu leer nañ ñu gis ko. Ah, boddi konte bi nekk Sénégal mu leer nañ ñëpp gis ko. Léegi Ousmane Sonko wax ni président Macky Sall daf ko wax, il a très bien li mu wax dafa leer, dafa am benn haine contre la Casamance, te loolu lu ñuy xool di ko gis la, lu ñuy làmb di ko daj la. Ay rebelle lañ leen di jiiñ chaque jour. Ma ci Ousmane Sonko, on le traite de rebelle, te moom waa Casamance la, il est maire de la ville de Casamance. Koo xam ne maire Casamance la, ñu koy woowee rebelle fii ci nguuru Ablaye Macky Sall, ay nit di ko traité de rebelle, di insinuer ay rebelle ci moom. Léegi moom su taxawee ne régime bi ci boppam dañoo am contre, dañoo am mal, dañoo am contentieux ak Casamance, mais loolu lan moo ci indi ay dafay xàjjale Sénégalais yi?
Ay journalistes yoo xam ne doo comprendre ñoom kan la ñu bëgg a nax. Yéen, vous n'êtes plus crédible. La presse bi nekk ci presse traditionnelle bi, à part Walfadjri, vous tous, vous n'êtes plus crédible. Sénégalais yi gëmatuñ leen, dégluwuñu leen. Au contraire, presse en ligne bi moom la nit ñi di déglu, mooy internet bi, site internet yi ñooy éveiller la conscience des gens. Mais yéen da ngeen a foog ni vous existez, mais malheureusement même nguur gi foog ni da ngeen exister. Ñoom xamuñu, bu ñu xamoon xam nañ ni nit ñi déglootul leen. Votre information defatul impact. Diffamation yi ngeen di def ak intoxication yi ak acharnement sur la personne des gens defatul benn impact. Seen journal yi leen ciy bind, amoo leen tous, amoo leen personnel, amoo leen dara. Journal 100 francs lay jar, nguur gi moo leen di financer, ngeen di diaboliser ay nit, di toroxal ay nit, di tuutal ay nit. Waaye bu dee Sénégal kese ngeen bëgg, waxu Xaadim Sàmb ji moo jaroon yuuxu, moo jaroon a jooy, moo jaroon a nërmelu, ndax dafa wane ne Sénégal musul am démocratie, Sénégal musul am dëgg, Sénégal nootaangee fi mus a am, toroxalaate moo fi mus a am. Moo ne président yi jàll Macky Sall lu raw Macky Sall lañ daan def. Kon jàpp xam na ni Macky Sall mu ngi rey, mu ngi tëj. Il l'a avoué, c'est des aveux. En tant que traditionnel la xaw ma nekk maire bokku ànd ak régime mu Macky Sall, ne président dafa war a rey di tëj, li Macky Sall di def noonu la, parce que ñi ko jiitu woon dañ daan def lu ko raw. Kon ñun loolu, ñun on a raison. Te loolu nag du ngeen ko xolal. Damay dégg ñu naan yàgg na fi. Yàlla nee na lu bon bu ko àdduna bi yëpp wëlbatiku woon di ko def, du tee lu bon dafa bon. Waaye lu baax bu ko àdduna bi yëpp bañoon ne duñ ko def, du tax du tee lu baax dafa baax. Kon arrêtez de nous saouler avec votre waxu dof yi ngeen di wax. Mooy wane ne vous êtes limité, vous êtes pas intelligent, du ngeen ay nitu dara, du ngeen ay nit, du ngeen ay gor. Lii ku ko mën a toog di ko wax ci pénc, président ñëpp boole seeni yaakaar, amuñu, amoo loo leen di fayee lu dul di leen rey, di leen tëj. Ñoo xam ni dañoo boole seen yaakaar, boole seen alal, boole lépp, daan teb bi ñëpp ne la am, yow la ñu gëm, yow la ñu wóolu, yow la ñu bëgg. Yoroon ñu sunu réew ci lu baax, nga jàpp ñi nit yi néew di doole yi di tëj, ñi àndut ak yow di rey. Ay nit taxaw di ko cautionné ba pare ñu bëgg a acharné wu ci Ousmane Sonko. Te kooku doon wax loolu ngir toroxal Ousmane Sonko ak doyadal ko ak néewal ko doole képp moo tax mu doon wax. Arrêté leen, arrêté leen, arrêté leen. C'est le bon TV. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg-dëgg, jàppal C'est le bon TV. Il est 4 heures du matin fii Apix. Ñoo ngi liggéey fii ci biir Apix. Ay jeunes lañ, ay ndaw lañ, nangoo liggéey, ñaanuñu kenn, saraxuñ kenn, jël ay doomu jàmbur di leen liggéey loo. La sécurité, c'est C'est le bon TV. Cak-cak, C'est le bon TV. Couture, C'est le bon TV. Xale yi di ñaw, di liggéey sécurité, di def cak-cak, di liggéey, di jëmale kanam Sénégal, une entreprise. Kon maa ngi leen di ñaan ngeen gën a jàppale C'est le bon TV, ngeen gën a yëkkati, dooleel, di massifier, di ko jàllale, parce que l'excellence est notre credo. Lu baax dong moo ñu tax a jóg. Nay waxkat yi di wax, jëfkat yi di jëf. Asalaamualeykum wa rahmatullah.